Kon na nga hittewoo téeréeb Yàlla bi, mokkal ko, bu fo dox sa digganteeg moom. Dafay junje aaya ji lahwu ak laib, innama alxayaatu dunya laibun wa lahwun, innama alxayaatu dunya, innama alxayaatu dunya. Su ko defee lahwu nag mooy fo moo xam ne organisé wuñ ko, mooy ko mag ñi di ko firee caaxaan. Laib nag mooy fo. Xam nga ne xale boo xamagul 7 at dawal mbege, tëb dal, sànni ay xeer, sëpp jalañ, xel mu maanaam fa mu teguwut ci xel la. Innama alxayaatu dunya lahun wa laibun wa siinatun wa tafaaxurun baynakum, bam jeex aaya jooju lay junj daal. Fa in xafista, boo mokkalee kitaaba laay, téeréeb Yàlla bi, wan fataqat hubbeeku alayka ci yow azhaaruhu ay fleuram, waaye waaye bu ca xem fan xët na nga buur ila talabi jëm ci sàkku xam-xam. Alquraan yi kese du jëriñ borom lu bari. Mag ñi dañ daan wax ne kaangam kese te ne wut jabar ja. Ah kay, lam ko tenee mooy góor mën naa jiite rek te jigéen mënta jiite. Kon gannaaw bu sa alquran rafetee, demal nga sàkku ji xam-xam. Waxasili na nga xamal an naxwa naxu. Lu xama xam solo la, moom la imaam Aliyu moo ko joxoon taalibeem ba Abul Aswad Duwali. Abul Aswad Adduwali ne ko unha zaka naxwa, demal nga jublu ci wàllu naxu. Wàllu woowa tax ñu ko tuddee naxwu, ndax booba dégg na nit ñaa ngi yàq alquran, ñu tuub dugg ci diina ji bari. Mu dégg benn waay jàng inna Allaha bari'un minal mushrikina au lieu que wa rasulahu mu ne wa rasulihi, xasab ko ci mushrikina, te loolu boo ko firee firi mu bon la. Mooy Yàlla de ni mu dagee ci xéeféer dina dagee ci yonantoom ba. Li la mën a farañ fànce loola mooy naxu. Boo jàngul naxu sa firi du rafet. Kon nag mu ne ko demal nga jublu wàllu naxu. Unhu naxwa maanaam demal nga jublu wàllu naxu. Ma ca la génnee nag xawaayid yépp yi ñuy rafaa ba yëg ne mubtada day rafaa, waaye xam na ci ay jumtukaay yoo xam ne bu ko tàbbee dootul rafaaxati. Dugg ci mansuubaat yi, mafool yépp dañuy nasab, waaye dugg ci maxfuudaat yi yuy xafat yi, lisim dafay xafat su fekkee xarfu jar tàbbi na ko mbaa ñu daaf ko, ak dafay nangoo tanwiin ak ya ca aju. Yooyu yëpp ñu dugg ca farañ fànce ko ba mu leer, waaye fekk na lépp boo ko dàqee ci alquran rek lay delluwaat. Kon waxas si li na nga xamal a naxwa naxu, inna naxwa naka naxu saahibuhu boromam muazamun ku ñuy màggal la, ndax du yàq baat. Te nit lu dara jaam rëy rëy, kaalaam rëy, ñu dajale ko hadis ju dul jeex, bu waxee yàq rek xeebu na. Bayna ahlil fadli, ci borom ngëneel yi, ci borom ñooñ ngëneel yi, wal adabi ak borom xam-xam yi. Naxu daal boo ko manee foo dem ñi màggal la. Boo dajeeg borom yi ngëneel yi, dajeeg borom xam-xam yi, udabaawu yi, ñu teg la ca kaw. Waaye boo ko mënul rek xeebu ci seen kanam, loo man man fiq. Te naxu boo ko mënut doo man luxa, ndax doo mën a firi. Soo mënut naxu tamit doo man tabaarakallaahu balaaxa, ndax bu doon meññant naxu mooy jiwu wa. Waaye tamit boo mënut naxu doo man fiq. Borom xalil ni mu ràbbalantee xalilam bii, loo ñaw ñaw xel boo jàngul naxu doo ci mën a génn. Kon naxu loo ama am solo la. Waaye nag man lam yakun ku nekkut aliman di aji xam bi naxwi ci xam-xamu naxu, kaana day nekk rek isaa xalla bu wàccee majalisa jotaayu xam-xam yi, maadudan mu nekk ku ñuy lim minal xusubi ca dénk ya. Xam nga dénk nag matt mu rëy moomu amul benn njariñ. La Alquran tudd na ko sax ci xéeféer yi, boo leen gisee foo ne ay nit lañu, fekk ay bant rek yu ñu wéer lañ. Kon nag wax fas wattul li sayqika ñeel sa sëriñ, maa in ista fekk yaa ngi dund xurmatuhoo xormaam, wattul sa xormaay sëriñ, maanaam wax fas li sayqi xurmatuhoo maa in ista. Wajaalhu na nga ko def fil biri ci baaxe, wa tawqiire ak wege ko ak wek ko, misla abi comme sa baay. Ñaari baay nga xam, kii mooy sa baay jëmm di sa baay, waaye sëriñ daara bi jàngal la yar la mooy sa baay roox. Kii dana hittewoo ba sa jëmm ji doo xiif, doo mar, doo rafle, doo tilim. Kii mooy hittewoo nag ba sa xel mi ñor, ba sa rooxo gi tamit tàggatu. Su ko defee nag nga mën a nekk nit ku nite, boo waxee boo jëfee kenn du la xeeb. Waaye nag boo doyloo sa baay jële rek Te xamoo sa baay jile, da nga yàqule. Moo tax yonentu Yàlla Isaa doon wax ne kuñ jurut ñaari yoon rek da nga nekk koo xam ne doo mën a texe. Boo bëggee texe, da ngay fexe ñu jur la ñaari yoon, sa baay jur la, waaye tamit sëriñ daara bi mat sëriñ daara boo xam ne dafa lay defar te du la defaroo jur la. Soo boolee ñaar yooyu rek nga mën a dem. Kon sa sëriñ daara bi moo lay fexe ba xéwénal sa xel mi, xéwénal sa rooxu gi, xéwénal sa bakkan bi. Sa waajur wa nag fexe ba xéwénal sa jëmm ji. Te nit ku ne dañ koo togg fexe ba ñeentam yépp xéwén. Na jëmmu xéwén, jëmmu li koy xéwén lekk lu baax, am vitamine, sol yëre yu baax, set, toppatoo santeem. Waaye nag sa bakkan bi li koy xéwénal mooy teg ko ay coono ba mën a xam jom, ba dootul yëgati lu naqare ak lu neex, dootul faale kafe guñ suukar ak kaani. Waaye sa rooxo gi li koy xéwénal mooy jaamu Yàlla, sa xel mi li koy xéwénal mooy jàng ak takk lu baax. Kon nag xabil del foon yëdday ñaari loxoy sa sëriñ daara bi, isaa laqiituhu boo dajeeg moom abadan faw bu ko nuyoo dàll, fa kam afaadaka bari na bu mu la jëriñee min ilmin ci xam-xam wa min adabi ak ci teggihin. Wa kun nekkal kariman di ko tedd, xaliman di ko lewet, xaaqilan di ko xelu, fatinan di ko ñaw, mun na saxal xulqi nga nekk kuñ sellal ci jikko, xan taysin walis téye, waxan xadabi ak walis mer. Bul nekk kuy gaaw a mer, ndax bu sa bakkan defaruwul rek da nga mer ci lu jarut mer, da nga ñàkk a mer tamit ci lu jar mer. Waaye nga bañ a nekk ku téye, téye mooy ku xëppal rek. Nit ku gën a bon ci nit ñi mooy nit ku xëppal. Nit daal ka ca gën a nite mooy nit ku teey. Saxaaba yonent bi leen doon taggee buñ mësaan a toog seen ak dal ak seen ak teey, picc li muy rabe rabe nga xam ne du dal mukk fu dul fu dal, wallahi foofa danañ mën a dal ci seen kaw. Kon nag xam nga ni picc du dal fu yëngatu. Wasun na nga ñoŋeel lisaanaka sa làmmeñ wi min hëjuwin ci xaste, mi ngi bàyyi ko ci hijaa, wa min safayin ak defe, wa min mujaawaratil awbaashi ak maanaam dëkkaaleeg fàqmaan yi. Bul dëkkaaleeg fàqmaan wal kësi bi ak fenkat yi. Képp koo xam ne ab fenkat la wala mu nekk koo xam ne ku bon la, nekk fàqmaan boo xam ne ma nga wat bopp ba, mu xamee yoon wi jëm ci benn dëkk, wàccee tuway ja, di dorogewu, tux cigarette, naan sàngara, kooka daal bul dëkkaaleeg moom, bul xaritoog moom, bul xàndoog moom, illaa li darura, xanaa lor. Ngeen bokk horaire bi, baa ngeen dajee ci restaurant ba, baa ngeen dajee bokk vol, wala ngeen dajee ci aéroport ba, loola mënoo ci dara. Wax fa wattul xisaala rida, jikko yuñ gërëm yi, jikko yi ngërmande yi. Wax fas na nga wattu xisaala rida, jikko yi bijji ngërmande Yàlla, an kulli multabisin ci bépp koddaay bihaa ca moom nga xoddoo ko. Wa kun nekkal sa talabi di borom ak sàkku li la ulaa jëm ca kaw, wal majdi ak tedd nga. Bu fekkee da ngaa def multabasin nga na nga moytandiku lépp luñ lëntal, sori ko. Wa kun nekkal saburan di muñaa kon xalaa xaysil xasuudi ci mere xañaanaa kon bi, ki leen xañaane ba mere la, muñ ko. Fama yusaanu deefut ñaawaleef, fama yusaanu deefut ayibaleef, in wudi andem tërleef na yàqootu wurusu yàqoot fi lahabi ci safara, fi lahabi ci jalang ci la jëlee tabar yadaa abi lahabin, mooy safara wuy tàkk. Noo ko gën a dugalee ci safara wi rek taaram di gën a rafet. Waaye tamit kon ku la xañaane ba mere la, mën naa xam ni la Yàlla melal moo ko neexut, waaye defoo ko dara, waxoo ko dara, muñal loola, ndax loola fa koy xéesee yow di la xéege. Comme ni nga xamee ne jël wurus nattoo ko dugal ko ci safara da koy yokku taar, yow tamit lii dafa nekk safaraaw wala wi nga xam ne dafa lay yokku taar, te mooy tàngooru ki la xañaane di wax ci yow wax ju bon, di jëf ci yow jëf ju bon, loola dafa la ca Yàlla jaaree yéege la ca. Laa yastawi du xemoo mukk alxeqdu caq min durin bu tukkee ko ci wurusu duru, wa min wadain wala mu tukkee ko ak bu tukkee ko ci pettaaw, caqab pettaaw ak caqab wurus mën nañoo xem. Wadaaw mooy jamoo wadaxatin, am na ñenn ñu koy firee sax wa min wadain mu tukkee ko ci caqab xorom kolle, waaye wala ala kulli haal pettaaw la gën a jege. Wala sabika du caa kenn lu ñu segg, wala sabika du caa kenn lu ñu tëgg, min sufrin ci përëm, wa min dahabeeg wurus. Waaye xam nga ne caqab wurus ak caqab përëm mënuñoo xem de. Borom xam-xam wurus la, dañ koo lakk tabaarakallaahu ba mu piire, waaye përëm moom përëm rek la, mooy ku ñàkk xam-xam. Naka noonu tamit caqab wurus ak caqab korom polle mënuñoo xem, wala caqab pettaaw, koo ki am xam-xam mooy wurus wa. Kasan naka noonu la demee ka tabixatu, ma ngi koy firi sax jikko yi, min xubsin ci ak bone, wa min karamin ci ak tedd nga.
Ki baax wurus la, ki baax duru la, zahab la, waaye nag ki bon moom xorom kolle la, përëm la. Ba Alaaji mu daw dafa daan wax ne boo gisee wurus gën yeneen weñ yi, weñ rek la ni moromi weñam yi, waaye ñàkk a soppeeku rek moo tax mu gën a piire yeneen ya. Yii nag bu yàggee rek soppeeku, buy weñ bu yàggee ñuul di demeet. Wal xansalu xettar al murru bay aji weex laa yuqtaasu dee fut xiyaase kook di ko nattalee pour bi ki tàndarma ju tooy xamuñu de. Ba ku nekkal ala salawaati ci julli juróom yi, ay ci julli alxamsi yi juróom, muxtafisan di aji wattu leen, wattul julli yi ndax Yàlla la ko sant. Xaafisu ala salawaati muy benn, mu sant la nga taxawal ko, wa aqimu salaata sant la nga taxee ko ca mbooloo ma, war ka ma raakihin mu sant la nga sàmmante waxtu wa, inna salaata kaana alal mu'minina kitaaban mawquta mu sant la tamit nga def ko ànd ak laab ak ndox, boo amul ngànt nga door a tiim, boo xamee ngànt nga door a tiim. Kon yaa ayyuhal lazina aamanu izaa qumtum ila salaati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ilal marafiqi. Fa inna taarikaha naka aji bàyyi julli musfin aji sapp la alal atabi ci alkande. Julli koo bàyyi xalaku, moom mooy passeport wal jana, mooy visa ba, moom la ñuy njëkk a réglé. Xasil na nga xamal faraidaha farataam ya nga jàng ko xam ko xifsan ak wattu wa maarifatan ak a xam, wala tuday bul sànk laxaa ñeel ko awqaata waxtu ya fi soo bi soo boo mën a ne loo mën a jaay ak ma doon ambilaax ak ma doon bay sama tool beeg dama doon sàmm ak damaa nekkoon ci taxi beeg damaa nekkoon maanaam di sëfoor beeg yëpp waxi caaxaan rek la, du ngànta. Demal nga bu loo mën a jot bu dee jotee nga baxi ko dem deeyi. Kon bu waxtu Yàlla wi jotee baxal li nga nekkoon yëpp te nga dem julli ci. Amma qalilin ci lu néew boo fonkee xam-xam bi hawlilaay ci kartanal Yàlla tubb saru def na gis la fii sadri mahafili ca digg géewi, ca digg maanaam géew ya li tadris yi ngay jàngale ngir jàngale wan nuqa bi ak digg tànneef ya. Wallahi boo fokkee xam-xam balaa yàgg rek bu mbooloo yi dajee ca digg géew ya ñi teg la ca place ba gën a kawe ngay conférence mbaa ngay gàmm ñi lay teral. Moo tax mun takkoon da nga nekk li jame ñeel mbooloo fil mihrab bi ca mihrab ba. Mihrab mooy fa gën a tedd ci jàkka ji. Kon nag foofa mooy mihrab ba. Yaa ngi koy jàng ci suratu Maryama, dana ko jàng Zakariya ak kullama daqala ala Zakariya al mihraba, jàng nga ko fële ci suratu Ali Imran. Qudwatuhum nga nekk di seen royteef. Wa tartaqi nga yéegee maanaam nga yéeg min baral ajdaadi min baru maam ya lil xutubi ngir joxe ay xutba. Kon xam-xam boo ko jàngee jàngantuxuloo ko yàgg-yàgg rek yaay nekk ilimaanu jàkka ji ca mihrab ba. Yàgg-yàgg bu ñëpp dajee fa sa maam toogoon nekkatu fa, sa baay toog fa, yow lañ fay mujj teg. Kon xam-xam dana la jox ñaari pal. Pal bu njëkk ba mooy jàkka ja nga taxaw ca mihrab ba di jiite, waaye beneen ba mooy bu géew yëpp dajee ca mbooloo ma nga toog ca fauteuil ba gën a kawe di joxe xam-xam. Kon takkoonu da nga nekk lil jame ca mbooloo ma fil mihrab bi ca mihrab ba qudwatuhum di seen royteef, mu dellu ci jàkka ja. Wa tartaqi nga yéeg min baran lil ajdaadi ñeel min bara ajdaadi maanaam min baru maam ya lil xutubi ngir joxe discours, mu dellu ca géewu gàmmu yaag conférence yaag joxe darsu ya. Tubdi da nga feeñal fasaaxata saxbaana maanaam fasaaxat saxbaan Ibnu Waa'il wa tanfuruha nga koy wisaare bi mantaqin ci kaddu bi mantaqin ci tudduwaay raiqin bu héeme, su ko defee axlaa bu gën a neex mina darabi ci lem. Saxbaanu Waa'il ku fasaawoon la, wax nañ ne arab yëpp moo ci gën a fasaa. Su ko defee nag bu la Yàlla dimbalee ba li nga jàng leer nga xam ko, da nga mujj nekk xatibul udaba yi, nekk adibul udaba, nekk tamit nag yonent Yàlla Suhayb bu nekkoon xatibul anbiya, yow nga nekk tamit xatibul ulama, nekk koo xam ne ñëpp buñ dajee yaa joxe discours ya mu fasaaxa nit ñi di ko jariñoo, mu neex ke ña koy consommé ba na baraw lem. Dara bi mooy lem, maam Xalifa andi na ko ca xawsul bariyati bayna darbi wa darabi. Wa taktasi da nga xoddee xulalal xelmi takkaayal xam-xam allazi ba nga xam ne talaat fenk na arbaabuhu ay boromam ya fii dayaajil jëhli ci kukk ak réer, ci kukk ak maanaam réer, ka suuf bi mel ni ki biddiw yi, ka ngi mel ni ki jum yi, ka suuf bi mel ni ki jum yi. Maanaam xam-xam boo ko xamee boo nga takkaayalee xam-xam bi nga xam ne seeni borom fukk lëndëm lëndëm amee nu mu gën a ñuulee ñu mel ni ay jub, nekk ay projecteurs yoo xam ne ñooy niital nit ñi fi ñu teg seen tànk ya. Kon wa taktasi da nga xoddee xulalal ilmi takkaayal xam-xam lazi ba nga xam ne talaat fenk na arbaabuhu boromam mooy borom xam-xam ya Dayaa jël jëhli ci kukk ak réer ka suxi bi mel ni ki jum yi jamo shihab. Man faaraqa ku teqale xel ma xam-xam, ku teqali ko xam-xam, man faaraqa ku teqali ko xel ma xam-xam, xal la wàcc sunu toroxtaane saaxatahoo dingaréem ba. Képp ku ñàkk xam-xam doo dañ di torox, wallaahi toroxtaane du dañ mukk di la gane si. Su ko defee tamit nag yàlla bu la yàlla nattu nga jàkk xam-xam, nekk doomu soxna gudd tànk, bët bu set sa gàcce ngay wër, gàcce nag bu lay wër nga koy wër, da ngeen gaaw a dajee. Ki am sens sax mooy nga ñàkk xam-xam te gàtt tànk. Su boobaa moom yow dañ la ku ñuy wër fekk yaa ngi toog, mën nañ laa ñàkk a gis. Waaye nga gàtt xam-xam guddi tànk ne fu ne laa bëgg a defi tournée, fu ne laay bëgg a dem seeti, mën nga faa dajeeg masala miraas, mën nga faa dajeeg ñi la ñu ne lii yow lañ ko doon laaj sa baay te xay gisatuñ ko, yow lañ koy laaj. Ah, ñaar ñaar ñuy wërante lañ, ñaar nag bu ñuy wërante xalaa kulli haal mën nañoo gaaw a dajee. Kon bu sa xam-xam gàttee ku la mën a jur fexeel sa tànk bi gàtt, nu mu ko gën a guddee rek da ngay jural sa bopp toroxtaane. Moo tax mu ne man faaraqa ku teqale koo xel ma xam-xam xal la wàcc ak dulu toroxtaane saaxatuhu dingaréem ba, walam yu xasam deefut màggalee ko, walam yu këram deefut teralee ko, walam yu hab deefut mayee ko. Bu laajee hadiya kenn du ko jox, kenn du ko teral, kenn du ko màggal. Buñ màggalee nag koo xam ne moom ma bokk ngir xam-xam ba mu xam, mu mere ko, te fekk na loolu def defab yàlla la. Moo tax mu ne moom xam-xam kam min saxiirin bëri na aji ndawe yuraa def na gis ko, wala xel mu mbir moomu xam-xam kabbarahoo màggal na ko, mu ayadin muy kuñ dëgëral, taahirin muy aji laab lil xissi jëm ci tedd nga, wala nga ne muktasabi muy kuñ fàggul lil xissi ci tedd nga. Xam-xam mën a fekk ku ndaw mu mageel ko, jël ku tuuti 20 at, 30 at, mu jeexal fànn yi ñu classé ko ca magi 80 ans ya. Xam-xam a ko man. Waaye ba kam kabirin bëri na aji mage yuraa def na gis ko wal jëxlu mbir moomu réer saxarahoo ndaweel na ko. Yaa mënoon a fekk ko xam koo xam ne ku mag la xam 80 ans ñàkk xam-xam, ka ñi réer ga delloo ko ba ca xaleb 15 ans. Mu bakkatin muy ku ñuy xeey, xaamilin nekk ku suufe. Xaamil mooy diddu sahir, mooy ku siiwut kenn xamu ko. Fi zulli mu nekk ci toroxtaane wal xadabeeg mer. Su ko defee nag bu gisee ñiy teral ñeneen ña te moom ak ñoom ñu bokk benn deret wala benn askan, dafay mujj mer, foog ne dañ koo def dara te fekk lépp moo ko def boppam. Moo tax boo nekkee ndaw yi may déglu, demal nga jàngi. Boo jàngut da nga toroxlul sa morom te mënoo ca dara. Boo jàngut da nga soxore sa morom te fekk defu la dara. Fansur xoolal ilaa xikmatil aqdaari ci xereñ ak dogal yi, kayfa jarat naka la dawee fii za ci kile di ku réer, wasaaka ak kële di ko xam-xam. Tuuti woon mujj mage, kii mage mujj tuuti. Waaye waaye xoolal li le la amri gëñ naa sama dund bi. Maam Alaaji ne la amri ndundu saay ngëñ sama gaayatul ajabi, lii de mooy dayob kiimaan. Haza gaayatul ajabi, lii de mooy dayob kiimaan. Wa baadu, gannaaw sant yàlla, wax la ay masail ci fonk alquran, wax la ay masail ci fonk xam-xam, wax la ay masail ci fonk xam-xamu naxu, wax la ay masail ci xormaal sa sëriñ daara. Maa ngi lay wax ne ayyuhal ustaas, yow jàngalekat bi nag, yow ustaas bi le, luxatul abraniya la, du langu arab. Langu arab baatab del guñ tomb mënul nekk ci baat ak ñaari tomb muy taagi ak ñetti tomb muy siin gi. Loolu dafa diis ci baat arab di ko tudd. Moo tax baatu ustaas mooy firi jàngalekat ku géejuwu ci xam-xam yi, mais du langue arab, langu abraniya la, ñi ne saryaaniya la. Anta yow daal ala tahzibi tifli, yaa ngi nekk ci yar bile xale. Kon laa taxful, bul sàggan mukk kiñ la jox, wala taxib te bul fàddu. Nit bu koy yar sa bët dafay war a tege ci moom jamono ju ne, waaye am na ku ba bëgg a yar nit ngeen soree rek man ngeen a yàqu, man sa yar ba mën naa ñàkk a mat. Dafa bokk ci sa yar takkoo ki nga yar. Kon yow ustaas bi le ñi jël xale jox la ko ne yaral ma ko, defal ci moom jikko, bul xor baayam. Boo ko jàngalut xor nga ko ci ñàkkal goo xam-xam te ma ne te buñ laajee baayam mu ne ma nga kër diw di jàng, yaa ngi fen loo baayam, di fen loo yaayam, di fen loo ay mbokkam. Kon bu fa jàngul rek fen xam na. Yow tamit boo fa neexee ñu ne ana yow, nga ne maa ngi kër sëñ daara diw di jàng, boo fa neexee wut jàng, yaa ngi narloo say waajur yi ak say mbokk yi ak képp ku la laaj. Kon jàngal, yaa ko wax. Waaye tamit yow sëñ daara bile boo ko jàngalee te yaroo ko tamit xor nga baayam, xor nga yaayam, xor nga sëñ, xor nga xale bi. Kon xam-xam njëriñam mooy yar. Kon sellalal xale bi, bul ko sàgganee, bul fàddu. Afidhu na nga ko jariñ xel man xam-xam, wa kun nekkal fii maa tuallimu ci li nga koy xamal, mislal musaxiri mel ni kuy ndaggi, mooy aji nàmm ji, yub di ko dana feeñal raw naqa zahabi taaru wurus wi. Ki yore Wurus di ko lakk, di gën a dingarti, di gën a rafetal, di xoos ak a rafetal. Waaye waaye kooku na muy def wurus wi, def ko doomi jàmbur jële, bàyyam xoolu la sa xam-xam, xoolu la ki sab yar ba jox la ko, nga fexee def na waajay def wurusam wa, nga def ko tamit xale bi bu fa bàyyeekoo rek rafet ci xam-xam, rafet ci jikko, rafet ci mbaax, ba fu mu dem ñu mën koo naw. Laa yastawi du xem mukk sixaru taalimi, ndawee xamle, maanaam ma kibarin ànd ak magee xamle. Xam nga ne ndaw bu neexee ndaw nga koy xamal mooy gën a yomb bu demee ba nekk mag. Moo tax borom misaal ne ka naqshi fil xajari. Waaye tamit ndawee xamlu boo ko defoon taallum, muy xamlu ba ngay nekk ndaw moo gën a yomb xamlu ba ngay nekk mag. Fa lay nu nooy fil xusni ci bànqaas bi, lay sa nayinu déet ak nooy fil xata bi ci matt mi. Matt mu wow kooku bëggee dingarti mu damm, waaye tamit bànqaas bu tooy bu noo ko neexee nga dingati ko. Kon xale bi ci ndaw lañ koy xamalee lu dul fàtte, ci ndaw tamit lañ koy jubbantee mu mën a jub. Wal tax suufu na nga ko xoddee min jamaalil xatti ci rafetam mbind bahjatuhoo taaram ba xattaa yuraa ba gisee ko duran mu mel ni wurus fii kulli muktatabi ci lépp luñ bind, mbaa fii kulli muktatabi ci lépp luñ bindlu. Ni nga fexee xale bi yaru boole ko xam-xam, na nga ko sonnee mu mën koo bind. Ndax léeg-léeg nit xam xam-xam te du mën a bind. Bind dañ cey tàggat nit, rawatina internat yi, ndax ñoom tamit ñoo ko def. Liñ ñu laaj ñun xamuñu ko. Da nga ne man 10,000 laay fay, ñu ne 6,000, ñu ne 8,000. Na xale bi gaaw léegi jàng mokkal jógee koo fi. Ma ne baax baax na, waaye comme ñett nga may laaj, nga war nga ma laaj ma jàngal ko, yar ko, tàggat ko ci mu mën a bind. Ñett yëpp xajut ci 3 at mbaa ñeent mbaa juróom mbaa 6 at. Kon nag dama lay jox bi nga soxla rek te mu dem, mooy ma def ci moom alquran, waaye du mën a bind, du yaru, foo xam dem. Moo tax ña ngay sàcc seen coffre-fort bàyyi, ñi sàcc caabi ya di ubbi magasin ya, ñii di dóor addu kalpe, ñii di dóor marto, yu kenn xamut, te fekk jaar nañ ca internat ya. Xam-xama fa ne ci alquran ju rafet. Alquran gi sax dañ koo comprendre rek, bala nga xam ne mokkut, bu yàggee rek ñu fàtte ko. Kon nag xale bi rafet mbind, war raaxe na nga sàmm fii ca moom xuquuqan ay xaq, anta yow ta'lamuha xam nga xaq ya, min ha bu tukkee ko na ci xaq yooya sadaqatu ak xaritoo na ko sàmm, suma raayu topp ak sàmm li nasabi ci askan. Askan wi mu fonk wàllu baayam, fonk wàllu yaayam, fonk ay mbokkam, xaritoo xam mu sàmm ko, xóllëre ko, ay xaritooy baayam mu sàmm leen. Kon nag wa axtimu, maa ngi tëjee xawla wax ja min nii ci man bi salaati ala xayri bariyati, maa ngi julli ci gën ji mbindéef yi, min xoj min moo gën ci képp kuy xajam, wa min arabi ak képp kuy arab. Waaye ma ne julli gi yàlla na sotte ko ci moom, maa addaxaka fekk taaral na, addaxaka moo doon firi ree, waaye toolu dër mënta ree. Addaxaka wa abka jàng nga ko, waaye lim ci namu maa addaxaka fekk taaral na damul qatri, maanaam yolal taw, mun xamilan muy aji dotti, fekk taaral na araw da toolu dër. Fekk taw a ngi sotteeku ci toolu dëru sardin yi, fleur yay hubbeeku, ko tontóor ya huutee, tool ya sëq ca xob ya, ca naat ya, gàncax ga, yal na yàlla jul si yonent bi, loolu du fi jug mukk. Wa qarada fekk sab na tayru ñanaaw li fil aw daaxi ci garabu ndengentaan ya, da aw daax jam daw xatin wal xutubi wal xudubi ak bànqaas ya, fekk bànqaas yu naat ya ak garabu ndangentaan yi, garab yu rëy yooya noona nga jàngoon ko ca daaliya, maa daw xatun fay naana, fekk ban picc yaa ngi cay sax di sab rek, yàlla na yàlla julli si yonent bi. Loolu nag du luy jeex mukk, ndax loolu du fi jub mukk. Kon lii mooy xasida bu njëkk bi nga xam ne dëxaloon naa la ko, tabaarakallaahu, firil la ko, muy xasida bu xam a xam solo, muy xasida boo xam ne Seydi Mouhammad ibnu Ali muftil Jasaa'ir moo ko liggéey, muy 31 bayti. Xam naa nag boo insha allahu danaa ñëw ak yow nag ci nuuniyatul bastiyu li abil fathi al bastiyu moo koy liggéey. 50 abyaat lay doon ak ñett wala ak ñeent ci kanam insha allahu.